Door a am ngëbu baraay, waaye ngëbu pepp la daan doon ca bu njëkk. Macha Allah. Kon Yàlla na suñu borom defal tawfiq. Kon Serigne Saliou Dioli, dama lay bàyyi rek nga sof fi sëñ Maam Moor bàyyee. Te kon wax nañu kan mooy Soxna Faty Dia, wax nu fi mu ganee jamono, wax nu at mi nga xam ne ci la ganee jamono, ñaari waajuram yu tedd yooyu, njàngum alxuraanam ba ci njàngum xam-xamam. Ma bàyyi la nga sof foofu incha allahu taala.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi allama bilqalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wassalaatu wassalaamu ala man bu'itha fi xayri al umam wa ala alihi wa asxaabihi ahli tuqaa wal karam. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariqati al muridiya al cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, waaye di ñaanal Sëriñ Taala Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifab soxna Faatija Mbàkke mi nga xam ne moom lañuy waxtaane, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko.
Amiin amiin.
Ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp.
Amiin amiin.
Noonu itam lan koy ñaanale xaasatan Cheikh Abdou Samad Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa kër gi di As-Samadiya, di jaar ci moom di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ni topp ci waxtu wi ci télé bi ak ci rajo bi, di nuyu Sëriñ Koso mi nga xam ne mooy modéré jotaay bi, Sëriñ Koso Sey.
Maa ngi lay fay baax mag.
Di nuyu itam sunu mag ju baax ji, di sunu kilifa, di sunu xarit, di Sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine, Sëriñ Mor Mbàkke moom Sëriñ Jili Gànnaar moom Sëriñ Mor Soxna, te di ko jaajëfal bu baax a baax ci ubbite lu am solo gi nga xam ne ubbee na ko waxtaan wi, ci xamle kan mooy soxna si, kañ la gane jamono ak waajuram yu tedd ya, ak noon yi mu ko indee ci leeral yu yaatu yi nga xam ne indi na ko ci maamam yu baax yooyu nga xam ne ñoo ko meññ, di ko xam ne kon sunu boroom da ko waajal ci waajalin woo xam ne wu yéeme la, tànnal ko askan wu tedd, ay waajur yu baax, noonu yi ko alquran waxe: wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Mel ni loolu mënees na ko misaal ci soxna Faatija Mbàkke mi nga xam ne moom lañuy waxtaane. Kon Sëriñ Mor, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, mboolem ñi nga xam ne itam ñoom lañ war a seqal jotaay bi ci kanam incha allah ci mujj ga, muy Sëriñ Gànna Mesere Maxtaar, naka noonu itam Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Basiiru Mor, moom itam di sunu mag, di sunu xarit, ba ci bokk mi nga xam ne moo ubbi jotaay bi léegi ci alquran ju rafet ju neex ji nga xam ne dégg nañ ko léegi ci njëlbeenu jotaay bi, di Sëriñ Moodu. Ayaat yooyu yi nga xam ne jàng na ko itam munaasaba lool ak jotaay bi, nga xam ne day wane ne taxawaay yi nga xam ne moo war góor ci wàllu jaamu Yàlla ak topp Yàlla akuk rafetal, taxawaay yu mel noonu yi rek moo war jigéen. Te itam kum ci doon ci ñoom bu nekkee ca lam war a nekk, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Mooy daaneelu aaya bi, lahum kon la wax ñoom ñëpp, muy innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati. Kon gis nga ko, ñoom ñëpp a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun fala nuxyiyannahu xayaatan tayyiba. Man amila salihan min dakarin aw untha la wax, wa huwa mu'min. Li ci am solo rek mooy wa huwa mu'min. Ba muy jëf-jëf ju baax joojee na fekk mu amee pas-pasu ngëm Yàlla. Soxna Faatija, bokk yi, day koo xam ne ku mat di waxtaane la, ndax taxawaayam ci yoonu murit ak cër bi nga xam ne am na ko ci Serigne Touba doy na sëkk ab cër. Mooy taawub Serigne Touba radiyallahu anhu, di leer gi nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk a gis ci njaboot. Doon koo xam ne itam bokk na ci ay tawfiixam, ni ko sëñ Maamor waxe léegi, min ar-ra'iil al awwal min al muridina wal muridaat, bokk ci kuréel bi njëkk ci taalibe yi Yi nga xam ne ñooy taalibey murid yi àndoon ak sëriñ bi. Ndax boo xoolee yoonu murid ñetti étape la ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. Am na ñuy tuddee ar-railul awwal, mooy ñi nga xam ne ñoo fekkee njëlbeenu yoonu murid ba ni nga xamee ne ni la sëriñ bi demee ci tukkib géej gi. Ar-railu saani mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ginnaaw bi mu jugee ci géej gi, lu mel ni bi muy nekk Mauritanie ak bi muy nekk Ceyeen Jolof. Ar-railu saalis nag nga xam ne mooy kuréel bu mujj bi, mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon njaareem, mooy atam yu mujj ci zahir. Waaye mu mel ni soxna Faty Dia moom dafa mboolem railaat yooyu yëpp moom da koo fekkee. Ndax ni ko sëñ Mor waxee, bi muy feeñ jamono fekk na sëriñ bi wooteegut yoonu murit. Bi sëriñ bi di woote yoonu murit fi la ko fekk. Bi sëriñ bi di dem ci géej gi fi la ko fekk. Bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi fi la ko fekk. Bi sëñ bi nekkee Mauritanie ak ca Ceyeen ak ci barab yooyu fi la ko fekk. Bi sëriñ bi nekkee njaareem itam fi la ko fekk. Moo tax sunu borom da ko defal tawfiixi mu gudd fan, doon aw fan la. Moo tax mbooleem étape yooyu yëpp mu fekke ko. Ba noppi nag dund ko ci nam ko war a dunde. Ndax yemul ci fekke ko rek, waaye da koo dund ci aw dundin woo xam ne wu rafet a rafet la. Te itam dina feeñ ci biir waxtaan wi incha allah. Ngir njëkkanteeg waxtu wi duma xóotal foofu, xëy na dañuy bàyyi ba ci kanam. Damay ñëw rek directement mubasharatan ci laaj bi, muy wàllum njàngam moom soxna Faty Dia Mbacke. Soxna Faty Dia Mbacke bi mu tollee ci ati xamlu, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko jàngalal boppam, moo ko dalal alquran, jàngal ko ba mu mokkal alquranul karim. Loolu di tawféex ju rëy rëy rëy. Naka noonu itam bi nga xamee ne jàng na alquran ba wattu ko ci anam gu rafet, te teel ko wattu lool, sëriñ bi moo ko tàmbalil njàngum xam-xamam, jàngal ko ay fànni xam-xam yu baree baree bari. Waaye ngir bëgg goo xam ne bëgg na ko xam-xam tax na am na sax ci lenn ci magi murid yi ñoo xam ne soxna Faty Dia Mbacke jaar na ci ñoom ngir gën a xóotal xam-xamam, ku mel ni sëriñ mu dem al muallimul mashhur. Naka noonu itam soxna Faty Dia Mbacke sëriñ bi moo ko tarbiyaal boppam, moo ko yaral boppam, ni ko sëñ Mor waxee léegi. Nga xam ne ci njëlbeenu sëriñ bi ca Tuubaa ju njëkk ja metti woon na lool, noonu nii nga xamee ne ni la leen daan tarbiya ci xiif, naka noonu itam di foog guddi yi ci ay nawaafil, naka noonu itam di taqoo ab liggéey boo xam ne ndax yaakaar naa sëñ Mor wax na ko léegi ci njëlbeen gi, mooy koo xam ne bi muy tàmbalee soq lu toll ci 10 kilo booba 10 at rek ci la toll. Nga xam ne ci jamono boobu yi la Seex Muhammadul Moustapha feeñ jamono. Loolu day wane pas-pas ak yitte ju kawe joo xam ne sëriñ bi teel na koo def ci moom. Waaye itam mu doonoon koo xam ne mboolem luy melokaanu al maratul mu'mina, jigéenu jullit, daje woon na ci moom. Mu yoroon ay qualité yoo xam ne, ay jikko yoo xam ne yu tedd tedd la. Doonoon koo xam ne mu'minatun la, saalihatun, muaddiba, muaddaba, doon mutawaadia, doonoon ku ab jullit boo xam ne bu wér ak njullit la. Doonoon koo xam ne li ñuy tuddee as-salaax, muy ak mbaax, dafa Yàlla da koo defoon ci moom. Te itam mbaax goog yi gis nga ne mboolem gaa yu baax yi sax ba ci yonante yi dañ koy ñaan. Gis nga yonante Yàlla Yusuf, tawaffani musliman wa alxiqni bis saalihin. Gis nga yonante Yàlla Ibrahim, sunu maam Ibrahim, rabbi habli hukman wa alxiqni bis saalihin. Kon asalaaxa googu nga xam ne moom la yonante yi doon ñaan, soxna Fatija sëriñ bi da koo teel a def ci moom. Mu doon koo xam ne saaliha la, saaliha min as-saalihaat. Doonoon koo xam ne ku amee woon ak taalibe la. Xam ne loolu moom day pàcc bu yaatu ci dunduk soxna si, muy ak taalibe. Loolu rek daanaka doyoon na sëkk émission bi.
Soxna Faatija moo doonoon ki nga xam ne mooy delluwaay bi gën a mag ci yoonu murit ci ak taalibe, rawatina ci soxna yi. Loola waraloon sëriñ bi daa ko seedeel. Am na kuy masa waxtaan ak sëriñ bi ba tudd soxna Faatija, sëriñ bi da koo xamal ne ko innaha muridatun sadiqa, kooku day ab taalibe la boo xam ne bu dëggal ak taalibeem la, ab murid sadiq la. Naka noonu itam ci ak taalibeem loolu yeggoon na ci dayo boo xam ne daanaka néewaana nga di ko gis, rawatina ci soxna yi. Ndax ak taalibeem yeggoon na foo xam ne bu daan dugg ci kër sëriñ bi da daan raam, da daan sukk ay bëti woowam di raam. Nga xam ne loolu fa la ak taalibe yam. Naka noonu itam doonoon koo xam ne ku bëggoon sëriñ bi la, ak cofeel goo xam ne mu ne su ko misaal. Ba loolu daanaka mën nañoo wax ne lépp lu mu am ci sëriñ bi moo ko may. Ci loolu itam ci la ko sëriñ bi, maanaam sëriñ bi seetlu gi mu seetlu ci moom jikko yu tedd yooyu ak mbaax goog yi ak taalibe goog yi, moo waral sëñ bi ci boppam amoon ci moom ak cofeel. Sëriñ bi da ko bëggoon lool, te cofeelu sëriñ ci ab taalibe loolu moo ëpp solo sax cofeel gi nga xam ne moom la taalibe bi di am ci sëriñ bi. Ndax noonu ma ko waxee ca Nahju Xadaa il Xaaj, fa nadratul xubbi min ash-shaykhi ila muridihi hiya al mazaya wal ula. Xooluk cofeel gu bàyyi ko cib sëriñ jëm cib taalibe, loolu lépp luy ngëneel ak i daraja mi ngi ci biir lool yi. Kon loolu li ko mayoon soxna si mooy ak taalibe. Doonoon koo xam ne ku daan toroxlu la, ku mënoon a toroxlu la, mën a wàcce boppam lool. Ba wax nañ ne sax lu ci bari ci ay jotaayam ci suuf la daan toog mubaasharatan, daan jàng itam wal arda farashnaha fa ni'mal maahidun. Loolu nag da ko donde ci baay ba, da ko donde ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy waajuram, waaye mooy ab sëriñam. Ndax sëriñ bi lu bari ci ay jotaayam ci suuf la daan toog, waaye lu bari ci jotaayam ci suuf la daan toog ba noppi di jàng aaya boobu teg ci, muy aaya bi nga xam ne moom la sunu borom di wax ne suuf si noo ko tàllalal sunu bopp noonu Yàlla. Te itam moom sunu borom mooy ki nga xam ne mooy ki nga xam ne daal ak lalam akuk tàllalam moom rek moo ko mane ni maanaam ni mu ko defee ak ni mu ko tërale noonu, moom rek moo ko man. Waaw. Kon soxna si jikko yu tedd yooyu yépp dafa daje woon ci moom. Mu boole ci nag doonoon ku tabe, doonoon koo xam ne ku bëggoon joxe aw ñam la, daan dimbali itam way ñàkk yi ak miskin yi, doonoon koo xam ne itam jaamukatu Yàlla bu mag a mag la, doonoon koo xam ne xiyaamul layli kenn mënu ko ci woon, te mooy dundal guddi yi ci ay nawaafil. Te gis nga ñi nga xam ne ñooy dundal guddi yi ci ay naafila, sunu borom tàgg na leen ci ay barab yu baree baree bari ci alquran, wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Naka noonu itam sëriñ bi boo demee ci xoqal buka dina ci lu yaatoo yaatu ci gaa yu baax yooyu yi nga xam ne bu guddi gi masaana dem ba lëndëm dañ daan jug di deeyaaleeg seen borom subhaanahu wa taala ci ay nawaafil. Soxna si nag bokkoon ci ñooñu. Naka noonu itam fonkoon jàng alquran lool, nga xam ne dog bi mu amoon ci jàng alquran ci ndigalul sëriñ bi la ko jëlee, muy li ñu tuddee as-subu, nga xam ne da koo saxaloon. Wax nañ ne sax bu masaana xëy balaa ubbi buntam day jàng ab dogam ci alquran ba noppi, ngir bañ dara di ko gàllankoor ba du mën a matal dog boobu yi. Te loolu ndigalul sëriñ bi la woon, ndax sëriñ bi moo ne ko woon laa tastaxili bil xalqi xatta tastanisi rabbal xalqi. Neewoon na ko bul soxla woo mindeef yi ba doo wéttalikoo ki nga xam ne mooy borom bi. Daal bala ngaa nekk ci yitte mindeef yi ak seeni soxla, moom li la war sa diggante ak sa borom na nga ko def ba noppi. Subon boobu yi nga xam ne moom la daan jàng, ñu ko miine, nga xam ne mi ngi tàmbali ci dimanche lañ koy tàmbali. Xam ne da ngay jàng ci dimanche ji li tàmbalee Baqara ba Maida, altine nga jàng Maida ba Yunus, talaata Yunus ba Isra, àllarba Isra ba Suara, alxames Suara ba Safaat, aljumaa as-Safaat ba Majid, gaawu nga xam ne ci lay xatmu kaamil bi tàmbalee Majid ba Naas. Noonu la ko soxna Faatija daan defee, nga xam ne juróom-ñaari fan yu nekk day wàcce kaamilub alquran. Doonoon borom xol boo xam ne bu mucc la, bu mucc ayib la. Loolu alquran di wax ne Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Moom sunu borom joxoon na ko alqalbu salim, muy xol bu mucc, sunu borom joxoon na ko ko. Loolu waraloon mu doonoon koo xam ne ku am yërmande la ci mboolem nit ñi. Yërmande ji sax yëmalewu ko woon ci nit ñi rek, waaye ba ci bàyyi ma yi sax dafa amoon ci ñoom ñeewantu ak yërmande. Wax nañ ne moom soxna si da daan tere sax kuy rey melantaan, da daan tere ku koy rey, ak donte nga xam ne dala nara lor wala mu indil la kii, waaye teewul loolu ñi nga xam ne ñoo yaroon ci keppaaram xam nañ ko ci moom, ba dañ daan wut sax fu ñuy feggal melantaan yi, waaye kenn musuta xalaata rey melantaan ci kanamam. Loolu nag di wane ñeewantu goo xam ne amoon na ko ci mbindeef yi ba ci bàyyi ma yi. Kon suñ ko so may bañ a jël ci waxtu yi lu bari.
Macha Allah Tabarkalla.
Lay delluwaat kàddu gi ba ci kanam.
Tabarkalla. Jërëjëf Serigne Saliou Mbacke Douyoli, am na solo ci ni nga ko sofe ci li Serigne Mamor li nga xam ne andi na ko, te mooy andi nga kon njàngum alxuraanam, waaye indeet njàngum xam-xamam, waaye indeek ak tërbiyaam ak li nga xam ne noonu la taxawoon ak sëriñ bi. Tàmbale woon nga sax di dugg foo xam ne foofu xam naa fi laay ñëw ci taaliq bi incha Allah. Sëriñ Gana Messere Maxtaar ñu ngi koy dalal bu baax a baax, moom it teew na ci jotaay bi ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi, mu bokk ci ñi nga xam ni ñoom la sëriñ bi di lijjantiloo lépp lu jëm ci émission.